Def na interview du ma jéggal.
Waaw, parce que li ñu leen doon démb nag, tontu bi xam mooy lan li ñu leen doon wax, stade baa ngi noonu.
Tes baax na, baax na, bàyyi leen ayca, doxal leen rek. Jërëjëf mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu baax, di leen siyaar fu waaye nekk rek si réew mi ak si bitim réew. Tey siifur Gaston Production. Yaakaar naa ne tey nag ñoo ngi fii jàmm gan nga gis gars yi ñu ñëw, ñoom Jamus, ñoom Fallou Fodo, gars yëpp ñu fekk fi nag Abou Ndiassé, ah muy waajal le 9 décembre. Le 9 décembre nag, ku ko xam-xam ne Dioufy Production moo woote, muy Mor Diouf, sa copain, sa xarit mu Doomu Ndeye Fall Ndiaye.
Fallou Ndiaye. Waaw.
Maa ngi ñëw mu tëgg combat bu neex nag diggante Abou Ndiassé ak ki nga xam mooy Giro Seras, Thiandoum numéro 2 ak Caatu Kayre. Ay combat yu neex a neex. Taxawal fa xale beneen mooy Bébé Garga ak Bib Diop. Taxawal fa aussi tamit Kaana Bass ak Cheikh Bari. Ay combat yu neex a neex yoo xamante bi nii 9 décembre ñu ngi koy waaj. Siteu doon bëre démb, sa frère, moom ak Lac de Guiers numéro 2 fële ca arène nationale. Lac de Guiers am victoire ci kom par avertissement. Abou, maa lay nuyu, bàyyi la nga nuyoo mbokk internet yi.
Waaw, ginnaaw ma sant Yàlla, julli si Yonent bi, xam nga maa ngi sant sama ñaari waajur, santaat sama sëriñ, sëriñ Sidi Mbacke alxuraan, santaat sama sëriñ, sëriñ Sidi Mbacke alxuraan. Waaw, mais moo daan làmb ji démb, gis nga làmb nii la. Waaw, di làmb nii la démb. Xam nga làmb dafa garaaw. Tey xoolal sëriñ yi si waxoon exemple, xoolal tey ay ñi nga xam dañoo nee nañ dañoo xam làmb ñi si waxoon, parce que ñoom xamuñu, xam nga Siteu ñoom xamuñu ko. Ñun Siteu pour mu bëre punkal du ñu yéem, parce que Siteu yàgg na bëre ku toll nii, moom mu toll nii di bëre ku toll nii. Ñun dañ ko seetaan, dañ ko yóbbu làmb mu bëre ku toll nii ak ku toll nii ba sonn. Moo tax ñun loolu ay ree la ñuy def, waaw.
Ok, nan ngeen doon waaje combat bi?
Waaw, làmb ji waaj nañ ko. Waaw, nekk Gàmbi waaj fa, ñëw Jonwaar ak Igir Lamsar yeggalee ko fa, xam nga nekk si ñëw fii nag def dernier réglage, noppalu, boxu ceene, waaw.
Wàccaayu Lac de Guiers ndax yomb na?
Non, yomb na yombul, yomb na yombul, parce que làmb moom yombul quoi. Préparation dafa métti de. Préparation dafa métti, moo tax làmb dafa métti. Moo daan làmb dafa métti de. Wóor na Serigne Touba. Moo tax tamit ñoom nañuy même gars yi ndeysaan nañ bàyyi mbër ñuy xebet des fois, parce que gis nga mbër bu waajee ñëw rek, kooku am na lu mu bëgg. Mais da ngay gis fii làmb ji ja, xam nga la moo tax léegi daanu nga war a teg sa bakkan. Boo daanoo balaa ngaa génn si daanu bi day jafe, day métti. Ñii di la musóor fii, ñii di la, xam nga yooyu dafa garaaw te bu naa mën na ñàkk. Léegi looloo tax mbër yi di rey seen bopp.
Ok, looloo tax mbër yi di rey seen bopp. Siteu dugg ci làmb, gars yi bëri defuñu ko woon mbër, non booy bi amul doole, affaire yooyu, muy dem di progresser, di yéeg ba benn niveau bi, ba combat am ak Zarko taxaw, gars yi ne mënu ci dara, mu génn ci. Moom ak Zos aussi tamit mu génn ci, moom Papa Sow mu génn ci. Ba bëreeg Lac de Guiers nag, ñu ne Siteu amu ci sens parce que la ta dàq bëree, moo ëpp doole, moo dàq xeex.
Looloo ma neexoon si combat bi. Sénégal tey ñu bëri ndeysaan dañoo déplané wu. Maanaam boo déggee mën la déplané wu, maanaam ñoom ni ñu defee woon làmb ji, au contraire ñoom da leen di bett. Ku ci defoon interview nag war nga mën a defaat interview waxaat. Waaw, ak loo gis si Siteu ak Siteu mi ni mu bëree, noo ko gisee yow nga càmbaral yow mi waxoon prix dib la. Ñaata maaraa fi toog? Am na ñoo xam nee nañ du mot, am na ñoo xam nee nañ du mot. Gis naa fi sëriñ ñoo xam nee nañ combat bi du mot une minute. Am na ñoom dinañ ne combat bi du mot 2 minutes. Mais combat bi ñaata minutes lañ bëre? 20 minutes. Te ni ko gars yi foogee woon sax amul. Comme buñ nee nii rek laa déggee song si Siteu génn ñëwaat. Siteu yaakaar naa benn avertissement la ko Lac de Guiers gagné. Waaw, te des fois lamb dina am fooy toll, génnoo leen, dawoo génn, da ngeen a jàppante ba génn. Te pourtant Siteu am na fu mu génnee Lac de Guiers, am na fu mu jàppee di ko kal, dañoo génn si biti, pourtant joxuñu Lac de Guiers avertissement. Kon yooyu garaawal, man moo tax defet méttiwu ma.
Ok, démb bi ñu bëree ba mi-temps, lan nga yëg? Parce que tamit man mii yaakaar naa ne combat bi du mi-temps.
Kenn musu ko yaakaar kenn. Te billaahi Lac de Guiers bëre nag, mais am na nu mu doon gën a bëree. Làmb ji kon duñu kon xoolal duñu mi-temps. Non, kon du yegg fii, kon du fi yegg. Moo daan démb képp ku xool Siteu sax xam ne Siteu joxe na ba dem sax ba bëgg a foowee suñu làmb, ndax mu ngi daw après di kal di foo xam. Mais ci ponkal bu toll nga mën ko jàpp di ko kalak, Di ko lii ak te yoon bi moo ñu taral, yoon bi dañu pénaliser ren suñ làmb ji.
Di ko wax nag luy problème bi, tarkindaay nan la ñuy def ba seen jouru làmb ñu mën a dem calmement ci làmb ja quoi.
Xam nga gars yi ñu ngi naan ay non sëriñ yeeg, non, dafa tombé rek. Te génn Siteu mën na def 3 heures de temps si yoon bi. Coono boobu sax moo tax ñu yéex, mais ñun Lac de Guiers ñoo buñ ko ñëkkoon stade, incha Allah dañ koy daan. Parce que bi ñuy ñëw gis nga presque Siteu dafa tuus rek ñëw bëre. Xam nga loolu nag.
Avant muy tuus, combat spécial bi jeex na.
Boo nekkul jàmbaar dëgg doo am psychologique boobu. Mbër yi ko si def génn bëriwul parce que fecc rek dafa métti. Nga fournir waxatuñ ko même pas 15 minutes nga bëre. Moo tax loolu sax dafa xaw a sooke suñu làmb te bëggeewuñ ko noonu, daan nañ teel a ñëw, mais yoon bi moo xaj du si Siteu. Siteu bu soñoon midi lay yegg si, mais yoon bi moo xaj do daj si coono boo xam ne mënuñu ko wax.
Am na solo. Siteu génn na ci combat boobu, Lac de Guiers gagné ko par deux avertissement, moom mu am benn. Siteu fan la jëm? Siteu fan la jëm? Acca ñu waxtaanaale ko rek parce que ci la bokk. Neex na la wala deuxième.
Ataaya nag du ma ko naan nag.
Café ngay naan.
Waaw, café Touba. Moo daan xam nga tey Siteu defe naa ku bëre Lac de Guiers, Lac de Guiers ban mbër ko daan?
Lac de Guiers, Eumeu Sène.
Ak kanaat.
Modou Lo avertissement.
Avertissement. Te kooku kan ak kan la daan?
Yékini daan na Yékini, daan na Yékini Junior, daan na Tafa Gueye, daan na Nees, daan na Khadim Diallo, daan Babacar Diallo, daan Boy Niang, daan Tapha Tine, daan Issa Pouye.
Xam nga ña booy seet mbër yi fi ës yëpp, gisoo kenn ku ko si daan.
Kenn mësu koo daan wëlbit gànkay ci gàttal.
Waaw, moom mu ñëw bëreeg Siteu te mënu ko daan. Kon Siteu am na beneen affaire bu mu wonewaat foofu te won na ni gars yi mën naa bëre ku nekk, parce que nit boo ko mënee da nga ko war a fekk fi mu nekk, jàpp ko, daan ko. Bu fekkoon sax day daw di génn ba làmb jeex sax, bu boobaa ñun sax luñ ñu wax mën nañ ko nangu, mais dawuñu génn ñu, dañoo taxaw bagaar xeex, mu dóor ñu coup yu métti, ñu am ngor toog di xeex ak moom. Man moom làmb ji du ma nëbb, xam na moo ma ci neex si ànd maanaam Sénégal ay mbëru làmb sax. Man la Siteu dañ toog, ma ne ko booy, ma ne ko booy, ma ne ko làmb ji nii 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 nii, man nag man moom damay tëdd di nelaw, xam naa ne Lac de Guiers mënu la daan, ku dul moom sax mënu la daan, mais làmb ji ñun ñii nga koy bëreel. Ne ko yow bëreloo ko ay sax sa bopp de, yow say supporter ñoo moom làmb ji.
Ndax li ñuy dégg.
Mu ne ma gaynde, mu ne ma gaynde, ma ne ko li ngay wax ni téere la, mais xam naa ko bu baax. Samay supporter laay bëreel làmb ji, moo tax mu ne leen samay or ak samay jamaa, loolu wax la. Mais ñooñu la bëggoon woon ni gars yi li ñuy wax nekkul, parce que làmb ji ku fa ñëwoon yow jàpp nga ni 2 minutes, 5 minutes, Lac de Guiers daan na Siteu, mais ñi fa toogaat 10 minutes ñu xool affaire yi xam ñu bëriwaat di ba 20 minutes. Mais man moom mosuma jàpp ni Lac de Guiers dina daan Siteu. Siteu balaa ñuy xam jàmbaaram ak mën a bërëm dëgg la, ñu jox ko si yeneen ponkal yi ñu fiy coow nii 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 ngay dégg.
Ponkaleen ñu fi des instant yi.
Ñoo ñëpp xam nga tey Siteu tollatul di laaj mbër wala lii, parce que mooy làmb moom, mais ku ko làmb boole day bëri, bàyyiwu fi kenn.
Li ma dégg gars yi naan, ñii naan ay Balla Gaye, ñii naan ay Tapha Tine, ñii naan ay Ama Baldé nag, yow loo si wax?
Bàyyiwu fi kenn.
Ñett yooyu daa si benn.
Bàyyiwuma fi kenn. Xam nga dama la waxoon Lac de Guiers lay bëreel.
Waaw.
Ma ñëw bëreel Lac de Guiers.
Waaw, bi ma kii Papa Sow suñu interview.
Waaw. Xam nga dama daan man la Siteu du bëri kenn ku dul Lac de Guiers. Te mujj nan la demee? Kon nag Siteu bàyyiwu fi kenn. Comme kon tey waratuma wax Siteu diw lay bëreel. Parce que xam nga la ma dama choisir Lac de Guiers. Dama xam ne kenn mënu ko daan lañ wax. Kon man kooku bu ma ñëwee pour jéem ko daan ba moom mu rëcc di ma gagné ay avertissement, kon man am naa ndam waaw.
Ok, naana ataaya ji ñu ñëwaat léegi nag 9 décembre. Abou Ndiassé, mën ngaa naan, mën ngaa naan, ñi ngi xaar open press bi c'est 9 décembre. Man kay li ma gis ñi ma ko génne sax, waaye en tout cas ngay bëre Giro Seras, muy combat boo xamante bi nii amateurs yi yàgg nañ koo bëgg, amateurs yi yàgg nañ koo réclamer. Ba mu amoon bi mu amee, bu ma juumul yow yaa gaañu woon, dugal be dugal médical, dugal nga sa guérison nag, wàccaay bi fan nga si tool?
Waaye instant bi alhamdulilah tane naa ba commencé waat entraînement. Bi ma tane laa dugal guérison, commencé entraînement, nekk si instant bi alhamdulilah. Bu doon tey tey nii sax mën naa bëri ji.
Bu doon tey tey.
Waaw.
Wàccaay bi lan la laaj?
Waaw, wàccaay bi métti na trop, Parce que dama dem, parce que man leen dafa nekk si man. Man bu ma jugee pour entraînement, du ma ko caaxaane mukk. Waaw, man damay am doole, loolu si man la nekk, parce que ñeme naa entraînement, dama koy fooyee. Waaw, te yaakaar naa li ma manqué woon yëpp maa ngi koy wut, muy galaaj. Waaw, parce que man dama am benn habitude, man gëwma ni galaaj mooy may mbër ndam. Waaw, mais pour moi man naturel, man am na galaaj yoom sax dañ ma koy def lool, samay làmb du ma ko def, mais dafa jot ma bàyyi loolu, parce que sama blessure bi dama si jàng lu garaaw. Waaw, dama si xam lu bëri. Kon du ma dem nag pour jéemal nit lu bon sama adversaire, loolu lu ma ko def, mais dina aar suma bopp bu baax, ndax man xam naa ne man rek man nekk nit rek mën naa lu ne, te incha Allah si combat bi la nga xam ne mën naa lu ne.
Dégg mu wax bi de, yow rek nga nekk.
Man rek man nekk nii nii, Abu rek mën naa lu ne.
Te ci
Combat bi la nit ñi xam ne mën naa lu ne.
War loolu kàll la, mais combat bi ngay bëre, Abou mës a bëre arène nationale ci côté mobilisation. Loolu nag question yooyu nag gars yi dañ koy tere, mais man moom fu ma dem na côté mobilisation, attends rek, fan nga ci toll? Parce que bëgg nañ Abou Ndiassé andi mobilisation bu takku arène nationale.
Xam nga làmb, gis nga ki yëkkati xaalisam jox la. Man gis nga, même bu ma nit ñi toppul woon sax wala ñu ñàkk ma topp, man buñ ma fayee xaalis damay am yéene jënd billet, parce que gis nga ki yëkkati xaalisam fay la ko, tëgguloo pour nga ñëw noonu ñibbi. Gis nga, dëgg nañ ko waxante, promoteur bi jëlul xaalisam pour tëggu la noonu, dafa bëgg a gagner. Kuy def dara, mais ñun ñoom mbëri li bëri bi ñuy def, loolu lañ ci bëgg, pour daan, pour yéeg, pour gën a am ay millions. Mais yow ki lay fay million, boo ko apporté lul dara moom léegi ban chance la am? Ban chance? Amul chance. Promoteur nag duñ jël seen xaalis di ko sant, te làmb dafa métti. Bu sponsor amoon sax yooyu du métti. Sponsor amatul, pay-per-view moo fi am, te pay-per-view yi ñu koy jënd sax nga leen di compter. Waaw, kon kooku yëkkati ay millions def ko si làmbam, yow boo ko jàppaleetul waroo ko xalab. Te mbër yi il faut ñu leen di ñaax. Gis nga fii, bu la nit yëkkatee xaalis fay la, yow yëkkatil sa somme bu dee da nga bëgg a génn, parce que buñ la xamagul wala amoo mbooloo, nit ñi kaa amal la, del daan rek, del daan rek. Même amoo mbooloo, di jënd billet di ñëw di daan, bu yàggee ñëpp topp la, ndax gars yi dañu bëgg jàmbaar. Sénégalais mi dañoo bëgg jàmbaar.
Kon daal di nga permettre promoteur bi ak say supporter kane Guiro Seras du leen fa dominer ci mbooloo.
Mouranda, man Yàlla dafa maa dimbali, musuma bëre ba mbër dominer ma si mbooloo, musul am. Yaakaar naa arène nationale bi ma fa mujjee jóg, gis nga ni ma ko def, dama ko tëj wala tëju ma ko? Waaw, Iba Mar bii nag mooy raw si kàttanu Yàlla.
Soo faa bëree de, te stade bi daa yaatu de.
Waaw, mais bul fàtte ne daf maa jege nag. Xam nga bu ma sori woon, xam nga bu ma sori woon day métti. Comme daf ma daan sori fii ba Iba Mar, ma koy may duy Iba Mar, waxuma la fii nga xam ne dañuy dox dem dox. Mu daan dégg damay làmb rek combat bi.
Ci xeex wala ci bëre, Giro wow na de, Giro wow koŋ la def, mën a bëre, nekk ndaanaan.
Daanaan kulli fadri la, mais buñ ñamantee ba pare dina xam ban góor la doon dajal.
Seetaan nga tàkkusaan mu jógee mook Tonnerre, moom ak Nokia, moom ak Bougane, champion yu bëri mu jàpp leen daan leen.
Seetaanu ma ko nag, wax dëgg fa Yàlla, non, seetaanu ma ko. Estimé naa ko nii, xool ko, xam nga, xool ko, xam ni mbër la nag, mbër kaame la, parce que nii doo ko waxal, doo wax lu nekkul si moom, parce que moom def nañ fi ay gaañu naa fi, bu ko neexoon wax waxu kanaara, waxu xebet, pourtant geste la def, wax lu rafet si man. Kon man loolu laa koy delloo. Mais nag làmb, làmb la ñuy def, làmb. Xam gars yi ñu ngi naan ay làmb millier ak làmb yee, non, du millier maak moom. Tolluñu niveau boobu maak moom, maak moom du.
Nag ñaar lañ wax, lambu milieu la, lambu wagala.
Xam nga la moo tax buñ fa yeggoon, buñ ci dugalee loolu, ah, maanaam day ëppi loxo.
Boo accepté milieu bi day ëpp loxo.
Bi barki maam Serap Fall, loolu buñ fa yegg, chaque jour maa ngi koy junj gars yi. Man dama am ay nit ñoo xam ne leneen lañ, man dama am ay nit ñoom leneen lañ, leneen. Barki maam Serap Fall, moo tax saa su ne may ixsaanal, parce que bu ma gisee ma mer wala ma mel neneen, ñoom kon ñoom ay gaynde la ñuy doon. Moo tax toujours maa ngi koy junj gars yi. Te buñ fa yeggee, yéen di ngeen dar seen micro ñëw pour woote affaire la paix. Non, barki maam Serap Fall, te foofu laa bëggul ñu yegg fa.
Am na solo, maa ngi ñëwaat si yow. Démb stade neexoon na de.
Modou, waaw, sa neex na de.
Mais démb nag ndox mi nga doon jënd rek pour lan la?
Ah waaw Modou, waaw ndox
waaw nga song ndox yi di sànni rek.
Waaw, nay sedd rek Modou.
Waaw.
Nay sedd rek, nay tooy rek. Waaw, ndox mi moom.
Démb nu ngeen dundee takkusaan bi?
Waaw, takkusaan bi, ah waaw, takkusaan bi ñun takkusaan bi danoo bett Modou. Ndax dañ see gis luñ foogul woon. Lamb yi Modou. Man mënuma comprendre sax man luñ si war a wax.
Mais bin mi-temps lan nga yëg?
Ba suba ba ginnaaw suba fi ma toog laa toog di ma ci samay kerem.
Tiitoo ci combat bi?
Loo dégg samay kerem samay tora.
Lac de Guiers bi mu teelee sumiku diggu ci géew bi tol nu ko neex boobu tiitoo.
Lac de Guiers bi mu sumee ko damaa gën a posé waat. Lac de Guiers ba ginnaaw suba ba set billaay walaay du daan Siteu.
Mais lan ngeen ko ñemee?
Dañ ko ëpp lépp. Mooy xale, moo ëpp doole, moo dàq bëre.
Siteu moo ëpp doole.
Moo ëpp doole Siteu, góor ëpp ko doole si làmb. Làmb ba mu daj ba mu ëpp, góor ëpp ko si doole. Te si kanam ngeen xam loolu. Si kanam tuuti. Kum jël ñu ne kooku ëpp doole. Bu ñëwee wane boppam. Waaw, affaire moom la. Moom la, nañ ko nangul ne moom la, xam lii yàlla la. Xale la de.
Mais lan ngeen di wax Lac de Guiers tamit gagné na leen ndam nag du tuuti, gagné na leen par avertissement.
Waaw, Lac de Guiers gagné nanu nga ndam li yàlla na ko jik. Waaw, mais moom tamit jantal garant la quoi, mais na changé quoi. Nay suul tànk yi ndenge yaram bi.
Démb décidé na de. Démb wàcc na ci tànk yi dox ci kaw Siteu.
Non Modou, bul wax loolu waaye nag Modou Anta nag yow Lac de Guiers démb li nit ñi doon xaar mooy day su ñëwee day wal Siteu ba mu nooy dem. Loolu la nit ñi doon xaar. Siteu ñëw wan ne man du ma ragal, góor la, yaayam góor la jur. Modou, ñu duñ topp ku dul jàmbaar. Siteu suñu wanoon leneen lu jàmbaar ñu ngi si leneen, mais njàmbaar la ñu wan. Suñu àndee moom dañuy xam ne jàmbaar bi ngay xare ji. Te li muy woote booloo sa dëkkuwaay bi kàttan say noon ci la ñuy ànd ak moom. Ku ñu ku kuy taxaw ak moom si làmb ñun bàyyiwul la xel. Ñun Siteu mooy sunu mbër. Fi ñu jëm waaw, mais yàlla baax na, gaa yi ñëw rek. Gaa yi moom mooy loolu. Ah waaw, ñu fi des.
Yeneen ci VIP yi moom.
Non, yàgg nañ fa.
Da ngeen a daan Papa Sow dugg porte VIP ñëw Lac de Guiers daan leen par avertissement. Lu gaa yi ak kan ban VIP moo des?
Mooy ban VIP Modou, yow gaa yi fi ne xam nga leen Modou. Modou, yow yaa ma gën a xam làmb.
Gaa yi fi des de Guédiawaye leen dëkk ak Pikine rek.
Ñun tànnuñu kenn ku làmb andi sunu kanam dañuy mbapat ak yow. Waaw.
Daw leen si benn.
Daw bàyyiwuñ si kenn xel.
Am na solo. Eh Fallou, Fallou kaay. Waaye Fodo waay taxawal, mën ngaa taxaw ni mais ma ñëw. Waaw, ba tey mën naa ne. Yaakaar naa fii laay tëjee sama gars yi. Non, toogal toogal toogal. Si loo ne.
Sant fay na naka ma.
Démb maa la gis nga yëngal rek.
Ah mais c'est normal, xale moo war a yëngal.
Waaw.
Ñooy xale. Ñoo war a yëngal, ñoo war a def lépp, mais lépp jàmm.
Lépp jàmm, mais nu ngeen dundee bés bi démb?
Bés bi moom dañ ciy santaat yàlla rek te xam ni bëggoon nañ lu gën liñ def nag. Ba ndax Lac de Guiers jëluñu ko pour nii la moom, dañ ko jël pour daan ko, mais mbër la boo xam ne moo ëppoo ko doole. Bu ñëwee ne dooma daan du bëre, doo fa nekk di forcer. Yow Siteu foofu li fa am lépp Siteu ko def. Lac de Guiers àdduna dañ yaakaaroon ne day ñëw dóor Siteu daan ko. Yow ñoom tey moom ñi ko indi sax dañ ko gëmloo. Tey boo xoolee kii mbër boobu noonu, mbër bu gàtt boobu xaw ma caatu waalo xaw ma.
Caat bu waalo wala Macha Pereira?
Caat bu waalo, waxuma Macha, caat bu waalo, mbër bu gàtt boobu rek dafa xeere nii. Moom moo ne woon Siteu bëree Lac de Guiers 2 minutes mu dañuy génn stade bi dem ñibbi. Ba moo biñ mi-temps moom laa doon séntu.
Moom nga doon xool.
Waaw, biñ mi-temps ba xam dem na.
Ah mais da doon làmb rek, gëm-gëmam la doon wax.
Ah.
Lim gëm la doon wax de.
Ah yow ñii dañoo ëmpale moo doon ànda.
Waaw.
Siteu gars yi mën nañ ko ëpp graisse. Xam nga graisse. Mën nañ ko ëpp graisse te graisse cholestérol lay indi. Ëpp ñu ko doole de. Bala ngay xam ne ëpp ñu ko doole, ponkol yi si kaw nii Siteu comme si daw roofanteel nga xeeb ko. Bilaay walaay taalaay mënuñu ko ëpp ñu ko doole, dàqu ñu ko bëree, Siteu leen ëpp sañ-sañ.
Mais léegi kan ngeen di jël?
Non, combat bi kenn dong la muy Balla Gaye na ñoo ñu bëree.
Balla lan? Dégguma li nga wax de.
Balla Gaye pare na pour may ñu chance, sunu mag la ñu bëree combat capital ximmili ko xam nga moom mooy lamb. Moom jàmbaar la, mooy lamb Balla Gaye.
Fallou waay.
Balla mooy lamb. Mbër bu nekk bu reefe nga bëree Balla Gaye 2. Balla Gaye 2. Mbër bu nekk si àdduna bëgg nga bëree moom. Ndax mooy lamb. Balla Gaye li muy def si lamb kenn du ko def si lamb.
Balla Gaye bu bëree mu neex, bu feccee mu neex, bu signature mu neex, te ñun position boobu lañ taxawee si làmb. Te ñooñu dañ ma war a xaar. Na ñëw ñu foo, waaw, Balla na ñëw ñu maye ko.
Saan googu dina doy waar de.
Balla Gaye
na ñëw billet 10 000 lay doon.
Na nga ne billet 100 000, mais nag dinaa lancer waale message si loolu. Waaye muy démb Siteu ñi mu àndal ñëpp ñu ñëw, ku si nekk yaa ngi sa billet, mënuñu dugg si stade bi.
Ndax lan?
Xaaj nañ ñeneen Siteu lañ ko xaajal fees na. Lac de Guiers li mu am foofu feesul, nañ ko taf nële. Lamb ji fii ku jéemul mobiliser sa problème la.
Mais da ngeen a dagg billet, mënu leen a dugg ñenn booy.
Booy yow man maa leen jox ay billet, yow gars yi 10 000 billets moo jugee si koñ bi fii yoo xam ne nii bokku la yow ba bi Siteu di génnee la ko bi Siteu di génn la ko fi nit andi. Yëpp yëpp sekk sama loxo la ko teg, maa ko séddale. Booy yooyu noonu yëpp amul ku ma si gis si stade bi. Ñëpp ñu ngi si buntu stade bi dañu woo téléphone gaan wax leen Siteu mënuñu dugg. Jëm yi di leen dóor ay raxola masel. Gaan di leen dàq, mais affaire du loolu bu ñu xam nga tamit yow ñun Siteu moom ñëwul si làmb pour yàq làmb. Siteu dafa ñëw si làmb pour bañ nañ ba làmb moo ko tuddee phénomène. Waaw, làmb moo tuddee Siteu phénomène, le phénomène de Lamsar. Kon Siteu moom dafa pare chaque jour muy def si làmb lu bees. Xam nga sax chaque jour dañu war a def làmb, dañu war a ñëw wane si lu bees, def si lu bees. Xam nga mais tey bu ñu ñëwee tey ànd ak suñu man démb man dama bëggoon tëj stade bi barki alxuraan. Non neexul. Neexul moo doon ànd ak gone yi dugg ñu ne booy dañoo mer. Booy dañoo xeex ba sonn foofu, xeex ak jëm yi sànni ay xeer def ay affaire dem ñibbi. Waa Pikine yi génn di leen sot def ay kuréel ay affaire yoo xam ne kenn xamul nu mu demee.
Sot pour la lu ngeen jotee ak waa Pikine?
Nee na booy yi dégagé foofu lañ bëggoon affaire yooyu, mais nag jëw la.
Jëw la.
Jëw la waaw.
Ah yaa ngi yóbbante track de.
Jëw la, ñoom nañu ndégandiku rek.
Nañu xaar.
Nañu xaar, génne guñ géejawaay. Dafa may bor yuñ bëgg a gérer géejawaay ba pare nii rek.
Wàcc si.
Waaw, soo ko wàcc.
Hey bu ñu wàcc see.
Ba ñu Pikine ñoo leen amel, ñoom nañ toog xaar ñu rek. Nañ bàyyi nii bu ñëwee ba Cité Labat Fall ñu ñuy sànni ay xeer. Lii message la boo xam ne daf ñu metti de.
Non dinañ si jot.
Modou Anta daf ñu metti.
Bi pe nga ñu am crédit nag Pikine.
Waaw, mais dama leen di wax. Saa yu ñëwee ba Cité Labat Fall bu Siteu di bëree. Ah dañuy sànni ay xeer. Te ñoom loolu la ñuy def ñoom affaire ragal la. Sànni ay xeer daw dugg seen i kër, booy wàcc toj seen i oto, toj seen i kër, loolu baaxul. Yow ñoom seen koñ lañ nekk, loolu jàmbaar du ko def. Jàmbaar da ngay génn sa koñ dem guerre yi, mais doo nekk si biir koñ xeex bu woote fa coow loo xam ne da ngay daw dugg sa biir kër, nit ñi nekk fa di toj say kër ak say affaire. Yow ñun ñëwuñu si làmb pour yàq, kon li ma la njëkk a wax ñun loolu gënuluñ. Waaw, ñun lañ ko teg ci fair play, ñun bëreewuñoo ñoom. Xam nga sax ñun suñu combat Papa Sow yu njëkk, combat yi ñu fa jaar yëpp rek bu ñu wàccee pont ODK bi rek xeer yi tàmbali na. Moom leen booy waajalee nii mooy ay camion garawaay la ñuy yóbbaale ne.
Non baal ma sedd nag.
Ñoo ndax sànni xeer de.
Mais kontaan naa si yow.
Waaw, mais yow kontaan nañ ci yow gaan, yow Modou Anta, yow nit ku baax nga. Gaan yow làmb nga fi nekkal. Yow ñëwoo si làmb pour yàq wala jaxase. Xam nga li ma lay sax da nga ñëw si làmb di ko doxal di si def yoo xam ne tey amaana tey ñi ko waroon a def tey ñoom seen tànk joteewul foofu. Yow ngay ñëw di yeggale loolu, macha Allah. Xam nga li sax yow soo liggéey dañ koy rafetlu, muy yow di Lamine, xam nga di yeneen gars yi yëpp. Waaw, yéen gars yi ma xam seen tur Babacar. Waaw, yéen ñëpp da ngeen def si làmb loo xam ne tey yéen da ngeen yokku làmb, wàññi woo leen làmb. Ndax tey boo leen ñëwee tey promoteur bu jël xaalisam fay ko ay mbër pour làmbam am promo moo tax mu def loolu. Xam nga yéen boo leen téyee seen i site ci yëpp, mais da ngeen ñëw fii jël gars yi ñu wax. Xam nga ñun tamit ñun li ñuy wax waxee ñu ko ngir réew, ah waxee ñu ko pour yab kenn, mais day sunu mbër si xare la jëm. Du yomb ba mu jeex.
Bu jeexee mu doog.
Mais bu jeexee jeex na. Ñun Lac de Guiers sunu mag la. Lac de Guiers moom bokk na si mbër yi Siteu gën a nawloo si làmb. Lac de Guiers 2 bokk na si mbër yi Siteu gën a nawloo si làmb. Bilaay walaay taalaay li ma la nii waxuma la pour dara de. Ba Lac de Guiers ñun seexaluñ lem ne, mais xam nga mais moom war na di joxe exemple si làmb quoi, nit ku baax la. Waaye ñoom yàlla na leen yàlla jàppale ñoom ñëpp te ñuy joxe exemple chaque jour pour xale yi nekk si ginnaaw, xam nga mën a xam fi ñuy teg seen tànk. Xam nga sax mais nag Balla Gaye bàyyiwuñu ne ñooñu bëree.
Jaajëf Fall.
Bu ñu am neex.
Xaaral ma dugal ko léegi. Am.